Mu ngi noonu, génnuñ géewu politique bi. Tey dañuy duggaat ci li nga xam moo di langue politique yi. Ajaratu Bambi, ñu gis ne tey nga xam ne moom moo di keroog ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba def na benn déclaration, génn wax ne bés bu ko Yàlla mayee ndam mu jël li nga xam moo di réew mi, da koy jël teg ko ci loxo nga xam moo di président Macky Sall. Noo ko jàngatee?
Waaw, loolu bu ko waxul sax ñun xam nañ ko. Xam nga dañ ne nit tey yow booy wax ma bëgg a wax dara far nga wax ko, dama naan la di lekk nga sama lanc. Xam nga nee naa la ki bëgg a tëdd ak ki ragal néeg bi tëj buntu du leen boole. Te waxoon naa la fii ne la nañ yónnee yàgg yàgg bawul dara, bu ñu yónnee yàgg yàgg ñoom ku nekk xam na ne Amadou Ba président Macky Sall lay liggéey, parce que en tant que premier ministre mënu fi woon teg keneen ku dul moom ne mooy candidat am, ndax yàq du jéggi gan. Mënu nekk premier ministre ñu koy jox keneen naan kii la ñuy def mooy nekk candidat APR. Loolu ku nekk xam na ko, mais loolu mënut a nekk te sénégalais duñ ko seetaan. Ah, ñi nga xamante ne boog d'accorduñ Macky Sall toogaat ou APR toogaat, parce que da ngay dégg parfois xale di la wax ci internet bi ak TikTok bi naan la Amadou Ba bu toogaatee Macky Sall la toog. Comme moom bu toogaatee moom lay xalaat mu def continuité. Su dee looloo gën ci moom tamit te loolu la mbébét, Yàlla ko Yàlla may. Bu dee gënu ci ñun tamit, gënu ci réew mi, Yàlla bu ko Yàlla nangu. Man de loolu laa am lu ma ci wax, te xam naa ne loolu aussi bettuñu. Su ko waxul sax ñun xam nañ ko, parce que sénégalais léegi da ngay xool yow li ci sa xel mi, yow dañ la koy bindal nga toog, li nga war a xëy sol ko dañ la koy bindal nga toog. Maanaam nit ñi léegi nit ñi ñoo mature. Maanaam suñu yuur gi macha Allah dañ day malax. Dégguñu naa ne léegi les waxoon ni technologie avancée noonu la xel yi sellee màcc. Da ngay xool président bi war a bi jamono Ablaye Wade bi mu foree ñëw, discours am la mu war a wax sax war ak bi Obama ñëwee, xale yi dañ la wax ne la bu ñëwee ci lii lay wax, lii lay def. Kon nga xam ne xale yi dañoo xam yoon bi, feuille de route ku fi jug rek xam nañ sa feuille de route.
Maîtriser nañ la kii.
Donc nag bu fekkente ne loolu mooy yéeneem, waaw, na ko campagne rek. Xale yaa ngi fi moom toog di xaar carte yi ñooy voté. Yaa ñu doy moom ku mu taxaw wax loo xamul te tey nga falu par force nekk fi moom, carte yi ñooy nekk à la dernière minute.
Macha Allah.
Yàlla ci Yàlla yóbbu.
Assane, dégg nga li Bambi wax, nee na bettuñu. Bett na wala bettu la?
Non, kàddu yi Amadou Ba yi dafa am solo. Ndax moom moo nekk ci gouvernement bi di liggéey ak président Macky Sall. Liggéey bi muy liggéey mu gis ni liggéey bu ko gën mënu ko. Mais waxin déggin la laaj. Dafa xamal Sénégalais yi ni su ma faloot président Macky Sall mooy fa moo falu, mooy maay moom mooy man. Li fi nekkoon maam gouvernement continuité la. Amul ma ñëw naan damay indi lu bees wala ma ñëw naan damay doxee neneen. Li fi nekkoon si président Macky Sall, li muy defar si ay pont, li muy defar si nangam ak nangam, ma ñëwee dama koy yokk. Mais ñëw ma pour yut lu bees, ñëw ma pour xaajaloo, ñëw ma pour ñii Macky Sall lañ faral wala ñii nangam lañ faral. Dañoo ñëw pour boole lépp muy benn. Su ma faloo rek président Macky Sall la falu. Foofa la waxee, xaj na journal bi mu déggut mu dégg-dégg tax mu naan nii, mais Amadou Ba fi mu waxee man ak président Macky Sall benn lañ, su ma faloo mooy ki continuer di falu. Foofa la waxee, mais kàddu yi daal kàddu yu am solo la. Bu fekkee ni élection yi ñëw na, ñun ndaw ñeeg mag ñeeg paa yi, na kenn ku nekk xool kala doy nga dem woteel ko si jàmm ak salaam. Bu ñu wàññee xob bi ñu xam ki gañee, ñu jox ko réew mi mu doxal.
Oustaz, mu nekk loo xam ne jamono ji li Sénégalais doon xeex mooy troisième mandat bi. Te ñu fexe ba am ndam ci loolu. Ki nga xam moom moo di Amadou Ba génn ne man su ma faloo dafa mel ni Macky Sall la fal, wala su ma faloo dama jël lépp teg ko ci loxo Macky Sall. Est-ce que loolu du leen yàqal benn instant?
Waaw, ci côté politique de, mënoon na ko donte la li Bambi wax lees waxul, xel yi xam nañu bu waxee ak bu waxeel, mais ci côté politique, politiquement waru ko woon a wax période bii. Sama gis-gis ak sama déggin, comme moom Macky jël na lengay jox ko, xëy na def na appel. Benn bi nag calcul la, appelu pour ngeen xam ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg Macky, bu ngeen di sànni, sànnil leen ma. Def na appel ci loolu, mais pour man wax bi dafa teel. Mënoon dem ba gën a sori, ba gën a sori, loolu def appel ni man buñ ma falee Macky. Mais loolu nekkul suñu problème ñun. Dafa am problème boo xam ñun dañ koo am, ñetti problème sax laay wax, ëpp na ko. Dañoo am crise boo xam ni Sénégal da ko am, rawatina crise des valeurs, crise économique, crise sociale. Maanaam Sénégal moo bari ay feebar yoo xam ne dafa ne ci moom. Léegi nag problème mu Amadou Ba moom la fi Macky di teg. Ñun Sénégal dafa am beneen position bu ñuy taxawee. Xam nga kuy intérêt Sénégal, kuy développer Sénégal, koo xamante ni Sénégal coono gii mu ne ak loo ci mën a dégg Bambi, quoi qu'on puisse dire, réew mi fi ñu toll nii dafa nekk ci crise sur tous les plans nag laay wax. Gisuma rek côté boo xamante ni da nga naan côté bii mi ngi dox. Boo demee ci côté religieux, fa la coow la gën a bare, fa la gën a méttee. Nga ñëw ci côté politique, non, je dis la vérité, mais fépp ah gàmmu geeg loo gis gàmmu gi déggoo coow, mais coow yu baree baree bari. Nit ñi léegi ñëpp la ñuy commentaire. Mal maru ila xadisun ba ila mal maanaam jamono ji ñu toll nii Dafa doon jamono joo xam ne jamonoy communication, jamonoy wax la. Lu nit ñi def, xoola, bul foog ni yaa moom nit ñi, bul foog ni loo def kenn du ci wax. Bam bi jamono ji ñëpp la ñuy yeelu, ñëpp la ñuy biral. Yaa ko léegi, yaa tudd gàmmu gi, y a des problèmes, y a des problèmes, am na ay wax.
Est-ce que yonent bi moom ko am yonent bi li ñu doon def?
Non, gàmmu moom Alaaji Malick mi nga xam ni moo ko woote ca Tiwaawan, moom li mu woote mooy nañu màggal yonent bi. Màggalam googu mu ni nañ ko màggal nag, ñëpp dañ ko ca war a fekk si rek.
Li nga gis yow, yonent bi am na si cër?
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Tiwaawan, dama naan moom Tiwaawan.
Si gàmmu gi laa.
Da cee am cër bu baax a baax a baax a baax.
Yonent bi ah.
Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax fa nga xam ni fa la Alaaji Maalik di toog doon wax, di jàngale, di yee nit ñi, ba fii ma toog di wax ak yow ni looloo fa am. Boo demee ci gàmm gi da nga fay fekk toog jàngale, yeete, Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne, jàngale juddu, bind jikko yonent bi lu tolloog 10 fan ba ci 12 fan bi lépp Seydina Muhammad la fa Alaaji Maalik di toog doon ko jàngale, ba tey loolu moo fa am.
Ñu doog a ñëw si politique ba tëjee ko.
Waaw, léegi nag amee foo dem, foo dem da nga fay fekk politique yi ni fa salaamaaleykum, kenn mënu ci dara. Léegi ñun li ñu intéressé Modou mi, intéressé la yéen ñii, mooy Sénégal gu baax, Sénégal gu jëm kanam. Mais Modou, ana personnage yi war a yóbbu Sénégal mu jëm kanam? Personnage yooyu la Sénégalais am lu leen metti. Da nga fiy tudd léegi ay troisième mandat. Lan mooy troisième mandat? Loo xam ne bokkul suñu constitution, mais waruñu cee dox. Kon bu fekkee ne président Macky Sall, bu fekkee ne moom dafa doxoon ci imagination wu te troisième mandat boobu ba fii ñu toll nii, ba baam bi ba am stratégie boo xam ne teg nañ ko ngir même bu dul Macky ñu jël Amadou Ba teg ko fa, yooyu c'est des détails. Amadou na ñëw en tant que Amadou, Macky teg na ko fi mu doxal boppam, incarné boppam, samp boppam. Mais wéeru tam ay détails la, parce que am na ñoo xam ni am na fu ñu teg Macky dañ koy bëgg, am ñoo xam ne kenn mun leen a tey bëgg Macky Sall. Bul sonn, lu coow li bari Macky lañ bëgg. Am na ñoo xam ni boo xoola rey leen nanu dee, mais bu ñu dee seen xol dañuy deewaale ak Sonko de. Ñeneen ñi Malick Gakou lañ bëgg, ñeneen ñi keneen ak keneen. Koo gis ku ne am na ku mu bëgg. Koo gis ñëpp bëggandoo la.
Dañoo war a bëgg réew mi nag te bàyyi bëgg nit ñi de.
Ah.
Dañoo war a bëgg Sénégal te bàyyi.
Mais loolooy intérêt bi. Nañ bëgg Sénégal bu du moom laa la wax.
Mais li nga fi wax ni kenn bëgg fi Sénégal, ay nit lañ bëgg te nit ñi dañuy jaay seen bopp.
Mu ngi noonu.
Nit ñi dañuy jaay seen
Waa léegi est-ce que kon loolu ñun fu ñu jëm?
Waaw.
Ñun ñu sant
Nit koo bëgg mën naa jaay boppam.
Dañoo war a bëgg Sénégal.
Dañoo war a bëgg
Sénégal personnage la ñuy bëgg. Loo ci mën?
Voilà.
Tu n'y peux rien.
Dëgg la. Alaaji Modou, sa jàngat.
Waaw.
Oustaz nee na dafa teel a wax.
Non, Oustaz li mu wax am na lu bari loo xam ne ànd naa ci ak moom. C'est-à-dire que man sax du ma wax ci waxi teel a wax bi, man dama jàpp ne erreur communication la bu fekkee ne moom moo ko wax. Gis nga Didi, élection présidentielle, c'est dañ ne c'est le rendez-vous d'un homme et son peuple. C'est-à-dire que nit ki mooy jaay boppam, ndax gouverner, maanaam président par procuration amul fenn. C'est-à-dire que Macky Sall toog këram fan résidence, xaw ma Amadou Ba nekk président, Macky Sall bu xëyee naan ko nomeel diw, nomeel yow C'est-à-dire que moom Macky Sall, je pense qu'il est assez intelligent pour sax wax jooju bu fekkee Amadou bu ko wax du ko gëm, ndax su ko gëmee dafa am ñaari mbir yu ci nekk.
C'est pas.
Li dal Abdoul Aziz bu Mauritanie ak Ghazouani mun na koo dal. Xam nga Ghazouani, Aziz, comme léegi nii la Oustaz. Aziz dafa def ñaari mandat, Mauritanie amul troisième mandat. Aziz di dem ne ministre de la défense, comme fii mooy ministre des forces armées, mooy sama candidat. Mu nekk Ghazouani yi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay militaire lañu, ndax Aziz coup d'état la jëlee réew. Ñoom ñaar ñëpp ay militaire lañu. Mu ne kii mooy sama candidat. Yàlla def Ghazouani gagné. Ghazouani tamit avant muy gagné dana wax naan lu Aziz def loolu lay continuer. Comme nii ah. Éducation lii, infrastructure, wax yëpp ba teg. Gis nga bi mu nee ba gagné ba toog ci chaise bi, gars yi ne ko yow la. Aziz toog bu ko sonal daf koo jàpp. Fi mu toll mi ngi résidence surveillée. Ñuy ñaan naan nañ ko bàyyi mu dem faju ji na dem fii wala boog peut-être bu génnee ci jamono yi sax yëguma. Nguur kenn du ko gérer par procuration. Gis nga Amadou Ba na gëm boppam.
Très bien.
Mu dëggal boppam. Gis nga Oustaz dafa wax lu am solo, munul fexe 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 ba ñu contre Macky Sall voté ko, ndax loolu dafay rejoindre li Bam bi wax. Gis nga jeu bi dafa leer ba pare. Fi mu toll nii ku fi nekk daanaka loo wax rek nit ñi xam nañ ko. Tey jii mu taxaw ne si je suis élu, vous continuerez à gouverner, à diriger le pays. Macky Sall bu ñu ko follee, folle nañ ko, mënut fay diriger dara. Moom Amadou bu muy diriger. Te loolu waxi waxi neexal lii rek pour ñi ànd ak Macky Sall, ndax ñoom instant bi seen parti bi dafa am problème. Il faut Amadou Ba jéem a rassurer militants yi. Xam nga tey jii ñu ngi koy signaloo charte bu nekk. Gis nga Macky Sall avant muy jël réew mi, daanaka ñi mu seeti jiwoon yëpp lu ñu ko wax danaan waaw loolu lay def. Fu mu dem lu ñu ko wax lii mu ne waaw dinaa ko def. Bi mu ñëwee assises nationales yi yoo xam ne opposition bi dañoo tëju woon xalaat bind boo Sénégal ni mu war a doxee, dafa ne dina ko appliquer. Ba mu toogee ba léegi appliqué ci dara, ci tiroir la jël teg ko. Kon gis nga boo toogee ba protocole bi taxaw, boo waree génn ñu dégage yoon bi mu dem.
Ngay nommer poste civil et militaire. Amul mbindeef booy déglu. Xanaa ku déglu xalaatam. Waaye amul ko la naan defal. Maanaam yow yaay chef suprême des armées. Yaay gardien de la constitution. Yaay l'homme le plus fort du pays.
Waaw, dañ koo dénk. Amadou Ba dañ koo
Déggoo li ma la wax, xam nga Assane, nañ jël mbirum nit ñu teg ko nële. C'est-à-dire que Waa xaaral, mais buñ ko joxee moom la ñuy jox.
Dañ ko jox ne ko am demal wuti. Lu mu signé?
Waa defal nànk rek, gis nga li mu signé moom ay nit ñoo ko signé. Sénégalais bu majorité bi àndee ne Amadou Ba yow yaa ñuy jiite, Amadou Ba contrat am ak sénégalais amatul contrat ak waa APR ak waa Benno.
Tànnuñu ko de.
Xaaral. Assane.
Président Macky Sall tànn ni leen kii la.
Assane, xaaral. C'est que Déggoo li ma la xanaa, gis nga Amadou Ba, Yàlla boo waxee da nekk président, bu demoon tëdd néegam sax dina nekk président.
Tànn guñ ko de. Amul sabab la.
Déggoo li ma la wax, Macky Sall bi ko Ablaye Wade di génnee 2009 muy campagne, mu tase ak moom fii ci Bourguiba bi naan toog naa Macky Sall moo ànd ak ñaari nit.
Waaw.
Ak Ablaye Wade bu xamoon ne Macky Sall moo koy utu, kon du ko bàyyi mu génn ci këram. Nguur mbiru Yàlla la. Mais quand même Amadou Ba na incarné lu ko Sénégalais yi wóoloo. Gis nga, bu fekkee dafa yaakaar ne électorat Macky Sall am na majorité fii ci réew mi, dafay nax boppam. Macky Sall amatu fi majorité. C'est-à-dire que non, wa xaaral ma wax la, dama koy teg fu leer.
Macky Sall li mu dem
Man ba ma bàyyi Assane, li may wax dama koy teg fu leer.
Mais kenn
Xam nga tax ma ne am Macky Sall amatul majorité?
Bàyyi ko mu wax.
Dañuy jóge ci ay xam nga bu ñuy natt, dañuy natt ci ay élection. Dañuy jóge ci ay élection législative yu mujj yi. Macky Sall yor listam, opposition bi yor listam. Sénégalais yi ne ko tipp ci digg bi, te sax tipp ci digg boobu noonu mun nañ ko def nii de.
Campagne ut de.
Déedéet, waxaat rek, non, mais moom moo yónni ay nitam.
Waaye moom wàccu.
Waaye déedéet, moom moo choisir Assane, moom la. Te ma xool ma la ci gën a doy waar mooy xam nga ñoom dañuy naan non, Macky Sall bu wàccoon mu gën a déedéet. Est-ce que xam nga ne man mun naa voter Assane Massaré te bëgguma Macky Sall? Assane Massaré, ah yow ñoo bokk liggéeyukaay. Ma xëy te gis Macky Sall def la ci listam, dama lay jàppale yow.
Waaw.
Te pourtant mun na bañ a ànd Macky Sall. Kon dama jàpp ne sax score bi moom ci élection législative bi moom Macky Sall bu demoon présidentielle na am score bu gën a néew noonu. Assane, réew mi dañoo sonn. Réew mi lan moo fay dox?
Pick-up yi ñu jëloon si bi gone yi doxu ñaxtu bi affaire yi dalee, pick-up yi jox nañ ko.
Waaw, non, xam nga Assane da ngay divertir.
Nga tëj foofu.
Damay laajte.
Li dox kay, dama ne li dox loolu lépp dox la, joxe nañ ay oto.
Réew mi dañu nekk ci ay jafe-jafe.
Mi ngi joxe ay lu ne mi ngi koy
Parents d'élèves yi ñu ngi ci rentrée scolaire. Mais ku la ne scolarité xale yi, inscription yi cherul, ah non, da lay nax.
Trop même.
Assane, c'est que réew mi daanaka réew mi est-ce que duñ ko jaay sax?
Mais am na lu dox de.
Yor ñu.
Wax dëgg Yàlla am na lu dox moom.
Non. Tey jii Bambi ku ci yor élève fii Dakar pour nga am inscription moins de 100 000 francs problème la. Waaw, mais borom kër goo xam ne sa loxo demeewul noonu.
Dëgg la.
Yow ñu war ñu baal ma daaneel foofu, ñu war ñu assurer éducation bu baax, nga xam ne da nga war a dem ci école publique jàng. Ñun bu njëkkoon ñun ñëpp école publique la ñuy jaar, parce que ñun bu njëkkoon école privée ku fa dem mooy ñu cartouché école publique, maanaam cuune yi dañoo dem école privée. Léegi boo bëggee sa doom jàng normal da ngay dem école privée. Kon réew mi yàqu na. Nga dugg ci marché yi, jigéen boo fi jox 2000 dépense togg añ ak reer mënu ko.
Natt yee tax.
Mais mu non, marché bi moo cher Assane. Réew mi bu tollee foofu noonu, Amadou Ba bu ñëwee, ma jeexal, dafa war a rassurer Sénégalais yi. Rassurer Sénégalais yi.
Kon day ñëw.
Mu ne d'accord, non, campagne am laay wax. Mu rassurer Sénégalais yi.
Bàyyi ko mu tëj foofu, ñu ñëw ci
Bu rassurer Sénégalais yi, mu ne Macky Sall li mu def baax na, lépp lu ci baax dinañ ko continuer, projet bi mu sum baax dinañ ko continuer, waaye dinaa andi beneen Sénégal nouveau. Amadou Ba bu ñu promettre lu bees du gagner élection yi.
Dëgg la, macha Allah, El Hadj Modou, analyse pertinente.